Kon ñooñu sunu njaboot lañ. Léegi nag ci jubbanti bi ñuy def, nan la ñuy fexee ba am solution? Loolu moo tax ci biir koroog bi nga xam président Ousmane Sonko, premier ministre Ousmane Sonko, dafa am baat yu muy jëfandikoo, mooy gouvernement de proximité.
Oui.
Proximité mooy lan? Fexe ba jaxas jege askan wi, waxtaan ak ñoom li nga xam ne ay jafe-jafe la, ñu àndandoo wut ci solution. Ñun façon boobu lañ ko bëggee. Dafa fekk nag man am naa chance voyage na, dem naa ci réew yu xaw a tout dans le monde arabe, def naa ko tuuti. Tey Le Caire boo fa demee, capitale bi ñu ngi ci ay 30 millions d'habitants. Man Dakar, Sénégal yëpp matuñu 30 millions. Égypte boo fa demee rek, capitale bi rek mat nañ 30 millions. Te pourtant voie publique yi dañ koy bàyyi fi oto di jaar, nit du fa taxaw di jaay. Loolu lan moo ko indi? Organisation. Moo tax organisation boobu ci lañ fas yéene jëm. Organisation nag mooy jubbanti. Moo tax xëy na koo xam da ngay def discours politique politicien, nga xam ne yow da ngay wax nii rek, mais ñun dañoo bëgg a indi solution. Gëm ni marchand ambulant yi ñu respecté lañ, ñu dëkk ci réew mi di daan seen doole ci réew mi. Am na ñoo xam ni ci bitigu mbagg lañ commencé ba yor tey ay étage. Kon ñooñu kenn ëpp leen mérite. Mais réew nag moo gis dafa am ay règles. Règles yi moom dañuy fexe ba ñëpp tegu ci.
Waaw.
Waaye tegu bi nu muy demee mooy waxtaan moo koy jiitu, concertation moo koy jiitu. Moo tax dama ci rassurer, dama leen di rassurer rek, dalal seen xel que ni réew mi liñ fi fekk ci ay priorité bari na, lépp ay priorité la, parce que niñ ko yoree woon ñun ñëpp xam nañ ko. Waaye ñun fas yéene nañoo, le gouvernement bi fi nekk dafa fas yéene futteeku. Boo xoolee ni ñu tegee sax gouvernement bi da nga koy xam.
Mais
Maanaam fexe ba yaxanal alalu réew mi. Waaye fexe ba sénégalais yi ci boppam jege seen état. Waaye fexe ba Sénégal état tamit def effort jege sénégalais yi.
En parlant de jege seen état boobu, tey jii marchand ambulant yi manifesté nañu seen déception ak seen colère vis-à-vis wu autorité yu bees yi nga xamante ni ñoo nekk ci régime bi. Est-ce que loolu dina nekk en votre faveur?
Non, loolu gëwma loolu. Man
Mer nañ de.
Ñan ñoo mer? Maanaam xam nga ñun sénégalais yi ñuy seetaan, gis nga soxna Yacine fi ne sénégalais yi ñuy seetaan dañuy bëgg ñu yëkkati tuuti débat bi.
Ils l'ont vraiment exprimé, oui. Ah.
Waaw, loolu laa, parce que buñ suufeelee débat bi dañuy zappé, dañuy zappé dem TFM.
Débat bi dafa suufee. Débat bi dafa suufee.
Non, débat bi dafa suufee fi mu ne. Xam nga lu tax? Parce que
Débat bi bu suufee woon, imam di nga toog fii.
non dafa waaw ma daaneel Soxna Yacine, xam nga yow boo gisee ma man sama sœur Yacine la tudd.
Waaw.
Déglu tuuti dañuy waxtaan.
Mais fii kenn nekku fi rek kuy suufeel débat Waaw.
Débat bi dafa suufee. Xam nga lu suufeel débat bi? Mooy danga ma laaj ma jox la ay solution.
Waaw.
Ni la dañoo ñëw réew mi fekk lépp ñu dëngal ko, ñun ñu nekk ci yoonu jubbanti.
Léegi en quoi débat bi dafa suufee?
Waaw, dafa suufee parce que jarul def la répétition. La répétition mooy boo génnee gis juróomi marché ambulant yu mer, nga ne mer nañu.
Mais on ne fait pas de répétition.
Buñ meroon duñ votel, duñ ñu votel.
Mais duñu juróom. Mais duñu juróom. Duñu juróom de.
Est-ce que ëpp Est-ce que ëpp nañ juróom?
Duñu juróom. Ëpp nañ ko.
Ah. Bu imaginer woon dafa xool.
Ëpp nañ ko, mais ça ne veut pas dire que Ah, xamoo ko woon.
Man yow yaa ma jox information bi rek. Te man yëguma woon ni sax am na ay marché ambulant yu yëngatu.
Ah.
Waaw, te man ku fonk information la. Ça dama la bëggoon ni loolu du débat tey. Xam nga ñun ci lan lañ doon lan moo doon sujet débat bi.
Mais ça n'a rien à voir ak débat bu ak bu osewul fii ñi fi toog ñëpp vraiment wax dëgg yàlla
Te bëggoon naa ñu ñëw ci Ah, soxna Yacine, xam nga-
Et puis et puis du Grand Yoff ak du Thiès kese.
ay kàngam lañu donc.
Parc Amazone sax Colobane.
Xam nga xam nga Suzanne Suzanne communication lay def.
Donc, information bi moom mu ngi fi.
Man damaa bëggoon ñu ñëw ci les vrais débats yi nga xam ne tey mooy moom la askan wi di xaar. Man bi may ñëw fii da ngeen ma yónnee, da ngeen maa yónnee sujet.
Conducteur.
Waaw.
Sujet boobu laa bëgg ñu dugg ci.
Mais ba tey ci la ñu nekk.
Yaa ngi dégg? Li ma Li ma la ci wax loolu doyloo naa ko.
Ci la ñu nekk.
Dama la wax ni la marché ambulant yi sunuy frère ñoo ci nekk.
Waaw.
Sunuy militant ñoo ci ëpp. Te dañoo fas yéene ànd ak ñoom pour wut solution ci seen i jafe-jafe.
Oui, on espère.
Loolu kay tontu bu doy la.
Peut-être que Loolu mooy sa avis, on peut dire, mais ça n'a rien à voir avec un débat qui n'a pas son sens peut-être.
Ñu nangu ni problème la, ñu Xam nga Xam nga soxna Yacine, problème boo nangoo ni problème la rek, am ci solution day yomb. Ñun dañoo assumer ni réew mi ay problème rek lañ fekk. Léegi dañuy àndandoo wut solution. Kon kay mën nañoo tëj débat boobu, ñu jël ci beneen point bi.
Très bien. Alors Bachir.
Waaw, c'est que en fait imam dafa war a comprendre ni tey jii moom mooy pouvoir quoi. Waaw, te loolu la comprendre, il est toujours dans la posture d'un opposant.
Non, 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 non.
Non, imam.
Non, il est dans la posture de Sénégalais yi.
Non, imam Non, xam nga en fait soxna Yacine.
Li ma wax leer. Dama ne nañ àndandoo wut ci solution.
Vous venez de commencer.
Waaw, dañu wax nag ci les vrais débats.
Yacine.
Les vrais débats moom du marché ambulant yi, rapport yi gars yi génne.
Ah, Mais
rapport yi Mamour Diallo yi, loolu mooy les vrais débats. Nañ dugg ci débat boobu.
Dinañ ci dellu si.
Yacine.
Loolu dinañ ci dellu si ba tey ci la bokk, dinañ ci ñëw. Dañuy topp suñu Mais loolu Mais duñu topp suñu conducteur, dañ koy topp, n'est-ce pas?
Waaw, loolu mooy le vrai débat. Man loolu moo fi indi. Ay marché ambulant.
Je suis désolée.
Yacine.
On est toujours dans les sujets d'actualité, hein, monsieur. N'est-ce pas?
Allez-y, ma sœur, allez.
Yacine, man lu may naqarlu ci mbir mi, c'est la destruction du bien public. Xam nga ñii ba ñu nekkee opposition doon inciter nit ñi ñuy yàq, ñun dañ leen doon naan attention. Kon tey ñoom bu ñu nekkee ci nguur gi, dañuy bëgg ku bañ lu ñu yàq. Kon lu ñu doon wax démb, tey lañ ko gën a mën a wax.
Résistance lañ doon def.
Waaye résistance boo xam ne dafa taal dëkk bi.
Loolu bokkut ak yàqu de.
Résistance bu taal dëkk bi.
Te regretté wuñ ci dara.
Waaw, mais d'accord, vous pouvez ne pas regretter, amul problème. Mais nous qui mais justement tey jii Tey jii dem dikk car bu ñu taal, yéen a ko war a remplacer parce que yéen a nekk au nguur yi.
Avancé.
Gis nga, mooy lu ñu doon wax, c'est-à-dire que s'opposer, oui, s'opposer dans ce que la loi permet et en respectant les règles établies. Man loolu laa mës a wax te moom laa gëm. Donc damay naqarlu ñii tey di taal di yàq comme nu ma ko doon naqarloo démb. Maintenant bu loolu jàllee, dafa am loo xam ne dañ ko war a xool te ñu d'accord si. Sénégal rek ngay gis fu waay neex lal toog jaay. Sénégal rek ngay gis fu waay jaay ba journée ba ngoon jot. Bu doon dafa laloon sër, bu subaa mu teg table, bu tegee gannaaw subaa mu teg mbaar, bu gannaaw subaa mu yëkkati daaj. Boo waxee mu ne la damay daan sama doole. Kon loolu dafa war a jeex, on est tout à fait d'accord. Nañu ko doon waxee démb, tooy lañ bën a yaakaar si nguur gi nii ñu am ci saafara.
Incha Allah.
Parce que dëkk bi nii, on doit être un pays organisé et normé. Pour qu'on soit un pays organisé et normé, du fu nekk ngay lal, du fu nekk ngay taxaw, du fu nekk ngay jaay. Ça, on est d'accord. Kon loolu on encourage ñu koy def. Mais maintenant ci biir loolu, comment le faire mooy wax ji. C'est la question du comment. Tout le monde est d'accord qu'on doit le faire, c'est la question du comment mooy wax ji. Maintenant, la question du comment, sama xalaat, jiital leen concertation.
Loolu la ñuy fas yéene jiital.
Sama xalaat, nañ jiital concertation. Jiital concertation mooy tax nit ñi nga woo leen, ñu toog, ngeen xool mbir mi naka lañ koy defee, naka lañ koy defee ba mu am moins de désagrément, parce que amul benn déplacement bu amul désagrément. Loolu amul fenn. Na ko nit ñi xam, c'est-à-dire que foo tàmm jaay, bu ñu la fa yëkkatee, le temps ngay dem adapté wu feneen rek, désagrément am na. Kon amul benn déplacement bu amul désagrément. Kon nañ ci waxtaan avec les acteurs concernés, ñu utal leen des lieux indiqués, ñu dem toog foofu noonu di fa jaay. Loolu moom man mooy li ma gëm. Maintenant gis nga si kaw loolu, on a vu par exemple nos passerelles là sur la Patte d'Oie, ay nit lal fa di jaay. Pourtant démb, quand les gens ont voulu être débarqués, génne leen foofu, ñii dañoo wax.